Laaj sa tur ak sa sant. Tey ñu fekk la fii nii nga def sa drapeau ba mu baax, nar a bégal gaynde yi. Lan ngay conseillé gaynde yi demee, incha Allah?
Ah, man moom Ahmed Sané laa tudd, dëkk fii nii. Ah, gaynde yi moom dañ leen lenn rek la leen di conseillé, mooy lan? Nañ dal, nañ dal, ñu ñëw football ko.
Waaw, les Lions du Sénégal, en tout cas, ils nous ont montré quelque chose de très très qui courageux quoi. Mais jusqu'à la fin, il faut qu'ils tiennent les choses jusqu'à la fin. Ce n'est pas terminé.
Sénégal suba moom confiance lañ am rek, ndax boo xoolee parcours équipe nationale bi, da ngay am confiance. En plus aussi dañuy am faveur ci kaw Égypte, ndax ñoom seen trois derniers matchs yëpp 120 minutes lañ football. Kon loolu physiquement ñun dinañ ci am benn kii quoi.
Gaynde yi moom liñ leen di ñaax len rek lañ leen di laaj, ah, coupe rek lañuy laaj, laajuñu leneen. La coupe et rien que la coupe.
Muy sénégalais rek, xolam ak xelam yëpp Coupe d'Afrique bee si nekk kese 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 lenn loolu kese ñu soxal, te Yàlla nañu ko Yàlla jot ci barke Seydina Mouhamed. Ni ko joueurs yi bëggee, population yi bëggee ko noonu, Yàlla nañu si Yàlla taxawoo noonu. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def.
Dem sax sëri, parce que xale yi waruñu mën a ànd ak ñooñu di dem sëri. Match bi dafa war a jeex si football, te xale yi sax ñoo dul nangu loolu pour di dem ak ñoom sëri day yomb quoi.
Bi de liñ ciy xalaat, ñaan Yàlla rek mu may ñu ndam kese, ñu ne tekk comme ni ñu tekkaarale woon, toog nag ba bés ba suba ci jàmm, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, loolu la ñuy ñaan.
Bi di leen wax ne leen bu ñu gañee ci jàmm, kuy génn na nga génn ak dal, ñu éviter bu baax incident yi, yooyu nañ ci bàyyi xel. Incha Allah dinañu am ndam suba.
Daal maa ngi ñaan ñoom Sadio Mané, ñoom Kalidou Koulibaly, bu ñu jugee Yaoundé te indi wuñu fi coupe, waaw.
Ñu gën a ñaax, di leen ñaax ñu jàppale ñu, indil ñu ndam li, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, xam nga rek, kon sama waa ji lu mu wax rek, buur lu mu wax rek, instant yi moom amatuñ dara lu ñuy ragal, parce que fas nañ ba ñëw fii moom. Lu war ci match bi mooy nañ góorgóorlu, gars yi, kilifa yi yokku ñaan bi rek, parce que c'est la première fois de final lu nañ man yu ma fekkee 2002 ba 2019 ak 2022.